Mi diggante Baay la ak Cheikh. Dégg nga, Baay ak Cheikh mooy tukki mi. Mu des nag sama soxla mooy Dakar Parcelles. Taalibe yi tattu nañ ma tëngee, ñoo xam seen sëriñ ñëw ci dëkk bi. Du dëgg. Baay dugg na Mauritanie. Dégg nga, balaa mu yegg jaraar yi am na yeneen dëkk yu muy jaar. Balaa muy egg ci Parcelles am na yooyu quartier yooyu romb. Am nga fa ay nit nga jaar fa. Dégg nga, waaye nag li lay xamel ne xayu ba mu doon wax moom am na fu mu dut baaraamam, mooy minhu min baare ni les jaraar yi.
jaraar
Taxaw nee na tegal ma sa baaraam fii ci jaraar yi nag. Minhu ataaniyel xayru. Xayru bii nag bi takkaraar yi wër naa ko ba sonn. Te dinañ ci ñëw léegi, asiru ila kulli nawaahi.
Allah.
Léegi nag wër gi mu ko wër nag muy takkaraar, dem fii gisu ko, mu dem fii gisu ko, dem fii gisu ko, te dinaa ci ñëw léegi. Te Sëñ Tuubaa noonu la demee barab sàngam, dem barab sàngam, dem barab sàngam. Léegi takkaraar bële bàyyi na ma ne ni nga defee takkaraar wër amee ko fii, ma ne noonu laa defee takkaraar wër gisee ko fii. Moo tax mu ne ansattu maa qaala wali akbar. Wax naa li wali bu mag bi waxoon, wa inna hazi fil maqaami aw far. Wali bu mag bi waxoon ataani sunu mi rabbi bi takraari laa siyama inda bihri xayri.
Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi salawatullahi wasalaamu alayhi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe Baay, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkel, di leen ñaanal Yàlla ci gàmm gi ñu jógee. Incha Allah dañuy wéyal liggéey bi rek, ñaan Yàlla gàmm gi Yàlla nangul ñu ko. Neex na trop, macha Allah. Taalibe yi gàmm si nañ, te itam wax dëgg Yàlla discours yi def ci gàmm gi yëpp sant Yàlla. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, ñi feebar Yàlla saafara leen. Boo gisee nag ma ñëw ci alhamdulillahi bi xami kaana bi, yaakaar naa dige woon naa ko, indi nañ ci leeral ci benn paas bi muy tukkim bàyyi ma ci gànnaar. Mu des beneen paas bi, te xam naa ne foofu la ñuy tëjee lu baree bare bari, ndax li olof di wax ne dige bor la, ñàkk a jëfee dige wor la. Te ñun duñu workat, loolu tax ñu indi ko, waaye ni ko noonu sax tëjoon nañ lef mi. Sëñ Bokar, ma lay nuyu bu baax, di la ziyaara, ziyaara wee internet yépp, di rafetlu seen ànd bi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak Ansaarul Fayda TV ci leeru faydu bi. Mu mel ni nag maanaam tukki mi waxoon naa ci wax boo xam ne ñu ngi ci doon xaar retour. Mooy alhamdulillahi bi xaami kaana surtout ila xayin muraadi kaana, ma ne muraadi gana, muraadi gaana. Soo xoolee ci woy wi ni mu nosee, da nga xam ne bàyyi gaana la jëmoon. Loolu nag boo demee ci archive yi wala nga dem ci maanaam nusxo asliya bu bàyyi bi ci Mauritanie, nga xam ne Abdoulaye bi Mufid la àndatoon. Dégg naa sax mbokk mi di wax ne maanaam Baye am na ku mu àndatoon koo xam ne moom la doon déy ci mbiru tukki mi yooyu, muy Wud Hamid yi, waaye loolu demeewut noonu. Abdoulaye Mufid la Baye àndatoon, te tudd na ko sax ci biir xasida ji, moo doon bind gan ñi nga xam ne ñoo doon nuyu si Baye. Tukki mi nag comme ni ma ko waxee, namm na melu Cheikh Ibrahima Niass duutoon Mauritanie, waaye Gaana la woon. Jamono boobu 1952 waa Ghana dañoo sàkk woon Baye dem fa. Ñu ko sàkkoo nag ci tubaab bi, booba kilifa gu nar a jot rek tubaab bi moo lay defal visa de sortie. Léegi télégramme baa ngi jógee woon ci ambassadeur Abidjan bi bu France bi nekk Abidjan. Télégramme bu jógee fi ñu yónnee ko Baye. Baye ne leen ñu laaj Baye yoonam wi nu mu bëgg a demee. Baye ne dafa bëgg a jaar Mauritanie, jógee Mauritanie dem. Loolu feuille de route bi loolu la. Loolu moo tax surtout ila xay mu ngi jëm ci gàdd gi nga xam ne moo nekk Mauritanie, waaye nag muraadi Gaana, man sama namel moom mooy Gaana. Loolu nag gis naa sax ñu bari ñu ngi ci indi ay sabotage, waaye buñ ko jàngatee ñu leeralaat ko danañ xam ne loolu la. Boo demee ci archive yi tamit ñi yor lettre yi bàyyi yu njëkk yi ak histoire da nga ko fa fekk. Kon namelam Gaana la woon. Tubaab bi sax bi mu bindee lettre Baye ngir Baye dem fa, tubaab bi bëggutoon Baye dem Gaana, waaye bëggutoon digganteem ak Gaana yi di yàqu, loolu tax sax mu accordé ko. Baye dafa jógee Mauritanie, dégg nga, wàcc Dakar rek dem. Loolu moo tax boo xoolee ci ñaari rixla yi sax ci téere bi da nga gis la rixla Kumasiya ak rixla gànnaar yi, ñoom ñaar ñoo teglante, parce que dafa jógee gànnaar dem Kumasiya. Donc kon loolu ñu bari xamuñ ko woon, parce que nit ñi comme ni may faral di wax rek, dañuy faral di gàttal ci njàngaleem Cheikh Ibrahima ba nit ñëw di leen ci nax.
Kon leeral ko day farata. Beneen bi ci des mooy tukki mi, tukkim Baay mi dina am luñ ci tontuwaale lu am solo. Muy am na bayti yoo xam ne dinañ ko fekk ci biir rexla bi. Bayti yu Abdoulaye Wuld, nu mu tuddati, Wuld Hamidi yi moo ko wéy, waaye bayti yu da ngay gis ñoom ñuy wax ne alors que kon su fekkee ne li mu wax du dëgg, lu tax Baay nangu koo dugal? Kon Wuld Hamidi yi Baay moo ko déeyoon tukki mi, xam ne tukki mi benn.
Lakinahu min baabi siri safar muusal kalim li liqaayi xudar. Te pour il faut nga xam ne dégg-dégg baax na trop, mëdët baax na, fatu baax na, leer baax na, fréquenté it ñu am mëdët baax na. Muxtaar Wuld Hamidi wax naa la ci gannaaw waxtaan bi ne la bàyyi kayitam la yor di bind. Kon lu ci boole Muxtaar Wuld Hamidi mooy waxtaan nag moom ci li waral tukki mi. Yaa ngi dégg wax bi de, li nga xam ne mooy solo yi dëgg-dëgg tukki bi. Yim ci def yëpp nag baax na te dinaa ci ñëw. Waaye li waral tukki mi moom nga xam ne mooy mbóotu tukki mi, waxtaan na ci ak Muxtaar Wuld Hamidi. Te Muxtaar Wuld Hamidi ànd na ak bàyyi ci tukki yi bëri Nigéria, woy ko, woykat bu mag la.
Solo rek la amoon, mooy Baay dafa am lu mu bëggoon, mooy da doon wër ngir dajee xalifaam bi wala da doon wër ngir ngént ji kenn nit. Loolu nag Baay daf ko dàq ci ay waxam. Buñ demee ci rixla xijaasiya bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu jàngale na ci lu baree bari bari, nga dem ci maanaam rixla bi ma yor, boo xoolee ci page 141, mooy fi Baay di waxee ne am na liman fi dikrihi qul siiru. Boo xoolee ci bayt bi da nga fekk mu wax ne qad jaa ismu bi siyaaxati faha anni asiru axtafi sawi nuxa. Ndigal dikk na ngir ne naa jóg nag tukki. Sayaaxa mooy tukki. Tukki boobu nag lan la may xeñtu? Asiru axtafi sawi nuxa, na may xeñtu boromi xel yi pour mën leen a dimbale. Ndax li tax mooy lii dafa am sabab. Baay dafa toog jot benn lettre boo xam ne dañ ko ko adressé directement ci fi muy tafsiré alquran, ci lañ ko indil lettre bi, mu yër lettre bi. Lettre bi ñu bind ci min Muhammad rasulillah, dégg nga, ila cheikh al islam Alaaji Ibrahima Niass, qad azintu laka bi siyaaxa, digal naa la nga jóg tukki ngir nit ñi gindeekoo ci yow, comme ni nga xamee ne lu njub googu Yàlla def na ko ci yow. Te loolu lam doon ñaan Yàlla la, ndax sa al daawtu rabbi an yahumma addi kullal wara fa yahmaduna sax yi. Yàlla may ko ko nag. Bu mu jotee lettre boobu ci la bàyyi waaj nag ngir tukki ajam gu njëkk 1937. Donc loolu moo ko indi. Léegi nag bàyyi na ndigal dikk na ngir ma jóg tukki, waaye est-ce que Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu maanaam dafay tukki ngir benn xarat? Am nga kuy tukki am na lu tax ngay tukki. Imma da ngay tukki ngir lan? Ngir uti xaalis. Imma da ngay tukki ngir doxal ay procès. Imma da ngay tukki ngir uti nangam. Imma da ngay tukki ngir uti nangam. Kuy tukki rek sa tukki mun naa am am na lu tax. Waaye bàyyi tukkim bi moom wax na ne sax moom xamut lu tax. Kon su benn waay jógee fële ne bàyyi tukkim bi dafa dem tukki woon, mel ni yonentu Yàlla Muusa dem gi mu demoon ngir daje Xadir, noonu la bàyyi demee woon moom itamit ngir daje Xadir. Te ñu xam histoire yonentu Yàlla Muusa ak xam histoire yonentu Yàlla Xadir alayhi salaam, su boobaa dañuy taxaw delluwaat ci mbindu Baay, xool ndax li mu wax am na wala amut. Baay nee na lam adri mujiba sayaati allati qaariyal mawla laha wa xillati, dégg nga, xat bari at xabla buluqil ulmi wa qad fuxtu fi l irfaani kull al xawmi. Da ngeen wax bu wax. Kon lam adri xawma man Baay Ñas mujiba siyaati allati qaxarani al mawla laha wa illati, not gi ma Yàlla not ci may tukki rek di wër, nga xam ne Baay wër na dem na fu nekk. Xam nga ku tukki ba mu ne Kawlax ak may oo naan ma wa Kawlaxu tëdd ni xat abanta rixaala, donc kooku tukki na fu sori. Mu ne waaye tukki boobu xaw ma sax lu ko waral. Lu tax mu ne xat bari at wa illati xat bari at, sama illa man Baay mooy illa bi tax nit da tukki, loolu dañ na qabla buluqil ulumi, njëkk may jot géwént, wa fuxtu fil irfaani kullal qawmi, kawe naa ñëpp ci xam Yàlla. Kon koo xam ne bi muy dem kawe na ñëpp ci xam Yàlla, nga ne kooku dafa dem seeti ki ko gën a xam, te loolu nga wax ko ba nit ñi dégg ko, nga ne Baay bi muy dem gànnaar dafa dem ngir daje ak Xadir, te mooy sëriñ diw sàngam, te sëriñ boobu moo dem daje ji, sëriñ boobu moo ëpp xam-xam Baay, parce que Baay junj na ko ne yarxalu ila seyxin ahla minni maqaaman benn. Ñaareel bi Moussa it ba mu nekkee di waaraate, Yàlla dafa laaj Yàlla ndax am na benn waaye daf koo laaj ne ko ndax am na ku la ëpp xam-xam, mu ne ko man maa ëpp xam-xam, ñëpp maa leen ëpp xam-xam. Mu ne Yàlla na ko déedéet, am na ku la ëpp xam-xam, mu ngi ca mañ mool baaree ni. Nga jàpp ne Baye Niass moom itamit dafa nekk biir Nu mu traité Medina. Ba mu yàgg muy waaraate, am ku ko wax, ñu ko wax ne ko maanaam bàyyi Yàlla ne ko am na ku la ëpp xam-xam, mu ngi ca Majmul Baarayni. Moom ngeen dégg sax mbokk mi di wax ne ba baaru wilaaya, baaru nu ba baaru nangam fañ dajale foofu mooy gànnaar, fa la waa ji feeñ. Nga ne bàyyi nag dal di dem ngir seeti kooku ngir lan jëriñu ci moom. Maanaam nga sukkandiku nag ci ay bayit yoo xam ne dafa jar ñu leeral ko. Donc loolu bëgg naa ñu bàyyi ko xel. Bàyyi ne fa alhamdulillahi nasatu taayiran, man dew ma ngir deferu, aw ma dëng-dëng bu ñuy jubbanti. Kon yow boo ne bàyyi dafa dem ngir ñu jubbanti ay dëng-dëngam, loolu tooñaange la, loolu dëgg-dëgg maanaam toroxtànge la ci koo xam ne dafay oote ne bàyyi la gëm, ndax bàyyi ay ab miiram jengut. Bàyyi ne fa alhamdulillahi nasatu taayiran maa qultu faqran bal nataxtu sakiran. Lii ma wax ni waxuma ko ngir puugarewu, waaye dama koy wax parce que dama ko wax ngir sant Yàlla. Donc kon sëriñ bi ak matam loolu dëgg-dëgg ñëpp xam nañ ko. Mu waxaat ci biir wax ji wala Abdu qad laqiya aynal ilmi, mu ne bàyyi jëmmi xam-xam la dajeet, jëmmi xam-xam ji bàyyi dajeet moom mooy sëriñam bi ci gànnaar. Ne sëriñ boobu mooy jëmmi xam-xam ji, moom la Baye Niass dajeet. Kooku moo digal Baye Niass ne na Baye Niass joxel doxal mbiram bi. Moo tax sax woy boobu ngeen di woy muy jaaltu ko yaa xayral anaami safira, ñoom dañ koy jël di wax ne yaa xayral anaami, xayru googu seen sëriñ bi la ci Baye Niass nam. Te yéen ñëpp xam ngeen ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lay wax. Loolu nag dafa bëri ay tappale yoo xam ne bu ñu ko leeralut gëm nañ ne du gaaw a leer, parce que mafia bi dafa bëri ci biir faydu bi ba nga xam ne kenn xamut fan ngay teg sa tànk fu dëgg nekk, ndax ñi war a dimbale dëgg ñooñu ñooy dimbale caaxaan. Moo tax Baye Niass waxoon wax bu am solo. Baye dafa waxoon ne mu ne fu mu ne nit ñi kuy wax ngir dimbale leen daanaka bu yàggee sax ba ngay wax ne jaratu ko. Mu ne ndax ñi ngay wax di leen dimbale, mu ne ñooñu ñoo lay xeex. Ñi ngay wax ngir lu leen arrangé, mu ne ñooñu ñoo lay xeex. Xam nga bu ñu demee ba ñun wax yi nga xam ne dañ koy wax, dégg nga, ci njàngaleem Baye Niass, delloowaat yëf yëpp ci Baye, nga xam ne Baye yor mbir mi, te loolu mooy arrangement ci ay doomam ay sëtam. Bu ñu demee ba am ñenn ñoo xam ne dañu ciy xeex ñun, nga xam ne kon nit ñi kuy def ngir ñoom, Baye nee na soo sàgganee da nga bàyyi, ndax ñoom ñi ngay dimbale ñoom ñoo lay xeex. Moo tax mu ne waaye ne def leen ngir Yàlla rek. Loolu moo tax ñun lii ñuy def ne ñëpp xam ne ngir Yàlla rek moo tax ñu koy def. Aywa, léegi nag su ko defee kon wax jaa ngi noonu, loolu bëggoon nañ mu leer. Léegi bu loolu leeree ba noppi nag ñu doog a am ràññee nag ak xàmmee ci bayit yooyu, ndax Baye radiyallahu anhu wax dëgg Yàlla ñëwut ngir amut kenn koo xam ne ñeme naa war naa sañ a wax ne sëriñ bi dafa ñëw, dafa dem gànnaar ngir uti ab sëriñ. Maanaam yarxal ila seyxi ahla minni maqaaman, mooy Baye dafa dem ba xam-xamam yem, mu dem Mauritanie, ba mu dajee nag fa la dajee jëmmi xam-xam ja, jëmmi xam-xam jooju nag.
Ne kenn rek moo feeñ ci kaw suuf ci taalibe Baye génnee xam-xam bi, te gànnaar la dëkk, Cheikh la tudd. Kon nag lu gaa yi dañuy bëgg. Léegi nag kon su ko defee Baye waxaat feneen ne wala Abdu xallaqi ayna ilmi, jaam bi dajee nag jëmmi xam-xam. Yaa ngi dégg, ayna ilmi tamit mooy Cheikh. Gaa yi bëri nañ koy fii ci pays bi di ko yàq. Baye jaam bi dajee naa jëmmi xam-xam, kon Baye mooy jëmmi xam-xam. Baye waxul loolu de, dajee naa ak jëmmi xam-xam. Ki dajee ak kam dajee, loolu la Baye wax, laqaytu aynal ilmi, dajee naag jëmmi xam-xam bi. Léegi gaa yi dañuy bëgg a jox loolu Baye, Baye moo dajee jëmmi xam, Baye moo jëmmi xam. De dajee naa jëmmi xam-xam bi, mu jox ma ndigal ci wax, mu jox ma ndigal ma wax ci xam.
Wa jaahul ismu bi dunil wahmi, kookoo ko jox ndigal. Xam nga loolu ñi am xel tuuti xam nañ ne dëgg-dëgg loolu wax la joo xam ne daanaka du dëgg te lépp ay tappale la. Waaye nag bayit yi ma soxla nga xam ne ci laay njëkkee tey muy bayti Muxtaar Wuldu Amidi. Xam nga bayt yi indi nañ ko ci téere bi, bayt yaa ngi nii, indi nañ ko ci téere bi. Gis nga ngeen xoolee bayt yi ñoo nekk nii ci suuf. Léegi nag lan moo tax bayt yi ñu indi ko ci biir téere bi? Est-ce que dafay tegtale ne bayt yi dëgg la wala du dëgg? Muxtaar Wuldu Amidi.
Yaa ngi dégg. Kon su ko defee musal kan li xay xudaa. Xam nga tey bu yemoon foofu rek ñu ne kon ba muy dajee Misir la, wala ba muy dajee Abdoulaye Wuld Baye, wala ba muy dem ci keneen, waaye mu tekki ne isil taqaa bi saakini. Kon léegi lu li leeru ah. Te li ci gën a yéem mooy waa ji dafa wéy wéy jox ko bàyyi, bàyyi rokk ci téeréem bi moom toog ci seetaan nit ñi. Bu ci bëggutoon lii kay naka la koy rofee ci téeréem bi ñu koy moolaale?
Wallaahi. Dëgg la de.
Kon nit ñi Wax dëgg fee la lii moom bakkan dëgg la, waaye lii dara gënu ko leer.
Dafa wax ne maanaam lam yadri illa Allaha sirul qadri, maanaam dayoob dogal bi kenn xamut ko ku dul Yàlla, fii safari seyqi Xalilil Azhar, maanaam ci tukkim Baay Ñas mii. Mu ne Baay daal tukkim mi kenn xamut lim ci namu. Lakinahu min baabi sirri safar, mu ne waaye nag min baabi sirri safari muusal kalimu li liqaa'il qudar. Da ngay dégg sax mbokk mi bu koy firi, da ngay dégg mu lakinahu, waaye moom min baabi sirri safar, ci buntab sirub tukki. Déedéet, du buntab sirub safar. Buntu siru safar boobu dafa daafe jëm ci Muusa, min baabi sirri safari muusal kalimi la. Seetlu nga ko, waaye ñàkk jàng baaxul, ndax boo jàngul maanaam da ngay ne di coow rek. Dégg nga, mu ne li luqiyal qadir, maanaam ci tukki bi Muusa demoon ngir dajee ak Qudar. Isil taqa bi saakini bu Bubakar luqiya tuqiimu mailaatil jidar. Lii wax na ci wax ju bare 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 boo xam ne duñu am jotu teg yëpp, waaye buñ ci demee da ngeen ko xam. Léegi nag bayt bi damaa bëgg ñu taxaw ci, mooy lu tax Baye indi ko. Mbokk mi dafa wax ne Baye Muxtaarul Daa Amidi mu ngi woon ci tukki mi, mu ne Baye daf koo déey lum déeyut kenn. Li ko Baye déey nag mooy xamal ko na ko man sama tukki mi diw sàngam laay seeti, moo war a juddu, moom laa war a ñëw ngénte si, moom mu xam ko te ñeneen ñi xamuñu ko. Loolu li koy dàq premièrement mooy 1952 ki ñuy wax juddoogut, kooku mu ngi judd 1954. Kon loolu dàqu na benn. Ñaareel bi ci tegee tukki mi nii, ki Baye doon binduloo tukki mi mooy Abdoulaye Mufid. Baye tudd na ko ci biir téere bi, waaye du wutoon nu mu tuddati Maxtaarul Daa Amidi. Maxtaarul Daa Amidi nag am na woy yu mu woy. Baye tukki na Nigéria, tukki boo xam ne sax Baye moo ko woy ba mu xaaj, moom mu woy ko. Loolu sax bokk na ci erreur yi nga xam ne borom téere bi, ki bind téere bi daf ko def. Dafa jàpp ne Muxtaarul Daa Amidi moom moo woy rixla Nigéria boobu noonu, rixla kan boobu moo ko woy, fekk Baye daf ko woy ba mu xaaj, mu jox ko ko mu yeggali ko. Baye tukki mii nag Abdoulaye Mufid moom moo doon jël tur yi ñëw, nga xam ne su jëlee tur jox ko Baye, Baye su guddi jotee dafay jël tur yi di wax ne diw seet si na ma, diw seet. Tur yi ngeen gis mu bind ci téere bi yépp, dégg nga, maanaam waqat, gis nga, waqat laqaytu, dégg nga, umma fafi salima, dégg nga, wa uxtuha haisata wa fatima, ay bintu salika alladi qad faaqa wa ilmuhu qad tabaqa al afaqa, la tansa maryama fa hiya maymuna. Tur yi nga gis yëpp, maanaam Abdoulaye Mufid moo doon bind ñiy seet si Baye. Léegi su ko defee Baye di koy Muhammadul Aminu najlu baddi la sala qaidan li kulli sha'din shakhsun min nur tajassamat wala ba mu jeex. Donc nag Muxtaarul Daa Amidi yi dafa woy woy wi, ñu yónnee ko Baye. Biñ ko yónnee Baye ne ko ah, Muxtaarul Daa Amidi yi de nee na sa woy wi dafa mel ni sekkereeb Xudar ak Moussa moo ci nekk. Fekk sax moom Muxtaarul Daa Amidi la mu jublu ci loolu mooy li tax mu ne maanaam luqiyaa tuqiimu mailaatil judar, mooy dafa bëgg a jàngale ne masalan Baye dafa dem ngir dimbale maanaam waa Mauritanie. Moom sax xaj na loolu la ci jublu woon, waaye bi mu waxee dañ ko indil Baye na ko Muxtaarul Daa Amidi nee na sa tukki mi da ngaa demoon pour nangam ak nangam. Baye ne déedéet, loolu amut. Léegi nag Baye wax gi mu wax ne loolu amut, loolu moo tax Baye dafa ko muy wax boo xam ne dafa tontu bayti bi. Gis nga boo xoolee ci paas ci téere bi ma yor, nga nekk ci paas ñaata? Paas 126, ah, mu ngi nii, page 126, bu ngeen xoolee ci la nekk. Léegi nag xool leen fii ci tomb bi, danañ leen ko dicteel ngeen xam ko. Gis nga boo xoolee maanaam bayti bi alima, dégg nga, alima xaaliq yi bi Baye wax, dafa wax ne radd la, mooy dafay raddu. Kan lay raddu? Waxi Muxtaarul Daa Amidi bi la Baye di raddu. Léegi raddu mooy lan? Ah waaw, mooy li mu wax amul, mooy tontu. Parce que da ngay dégg ñu ne ñoom bu ñu bindee, da ngay dégg ñu ne diw sàngam radd na, hada radd na Cheikh Habib Ndiaye. Radd na ko mooy lan? Li Cheikh Habib wax amul. Baye dafa wax benn wax boo xam dafa raddu Muxtaarul Daa Amidi ci wax ji mu wax ne loolu amul. Moo tax wax jooju noonu man su ma ko doon jàngale ba yegg si, dama leen di wax ne wax ji nag li tax ñu indi ko ci mooy saahid la pour ndax buñ ko fi indiwut tamit ñu gis ko feneen. Waaye buñ ko fi indee, indi bayit bi Baye tontu wax ji, ñu xam ne Baye jot na wax ji, waaye bi mu ko jotee def na wax ji lu dëgg amut. Seetlu nga ko. Xoolal boo xoolee alima xaaliqi, dafa def ne qawluhu alima xaaliqi bi anna safari ilqa radd ala abyatin qaalaha al muxtaar wuldu amidi. Ndax dégg ngeen wax bi? Maanaam wax bi Baye wax ne alima xaaliqi mu ngi nii, jiitu nu baytiya, dégg nga, biha umudu man sa'yuhu, dégg nga, fi umrihi mahmudu. Alima xaaliqi, bàyyi ne Yàlla mi ma bind xam na ne bi anna safar yi, naka sama tukki mii, Maa fihi xasun min xusuusil basar. Moxtaar wala wax doo amidi li nga wax amul de. Yow li nga wax ne lam yadri ilallah sirul qadri fi safari seyqil qalil al asari, nga jàpp ne lakinoo min baabi sirru safari Moussa kalimu liqaayil qadar, bàyyi na ko déedéet. Yàlla xam na ne sama tukki mii amul cërëb mbindeef bakkan bu ci nekk. Donc kon bàyyi tukki mi tukki wutoon ngir dem masalan ne nangama ko taxoon a jóg. Donc loolu kon tontu na ko. Alima xaaliqi, Yàlla xam na ne, dégg nga, bi anna safar yi naka sama tukki mi man bàyyi maa fi asun min usuusil basar alqaytu kullu xaradin an dubari. Gis nga, alqaytu la bàyyi wax, sànni naa kulla xaradin, lépp xarat sànni naa ko. Kon yow boo ne bàyyi daf doon tukki am ku mu wër, wër na ko barab sàngam fekkul ko fa, mu wër ko barab sàngam fekkul ko fa, ba mu yàgg mu dajeeg moom. Loolu dañ lay wax ne la yow yaa ne bàyyi dafa am lu mu doon wëri, waaye bàyyi moom def ne man wëriwuma dara, alqaytu kulla xaradin an dubari. Mu teg ci lan? Wa jitu asiyaqan safaw an kadri. Mu ne ma ñëwal nag ay nit ñu baax ñoo xam ne ñu sell lañ, parce que ñim tudd na ñëwal na leen, ñooñu ñëpp ay borom yu mbaax lañ. Moo tax mu teg ci ne wa kulluhum fillaahi alil qadar. Kon nga xam ne ay nit la ñëw seet si. Jiitu asiyaqan, waxul ñëw seet si ab sëriñ bu mu seet si woon wala nangam. Dégg nga, fa kullu qalbin sakkanu qad bari, ñun bépp xol bu nekk rek Yàlla sàmm xol boobu. Dégg nga, min illati bal a junaydi wa sirri haada, dégg nga, nu mu tuddati, muhamdi sa fataahu wal ayi bi dalika al mawrusi min mudassiri Ahmadu najlul xaafisi xarmi sirri. Gis nga, mu ne sax de li mu wax ba balaa nga xam ne bàyyi daf ko weddi, bàyyi ne képp koo xam ne ñii ma seet si woon nekk nga ci, nekk nañ ci sa xol, sa xol bi dana wér, waaye nag man dew ma fa woon ngir ñu dolli ma dara, man sama tukki bi amul benn cër bu ci nekk ci loolu. Mu ne nag da nga doylu walis Junayd yi ak siru saqat yi, parce que mbokk mi indi na Junayd yi, indi na siru saqat yi, parce que boo xoolee def ne isil taqa bi sakini bi Boubacar luqiya tuqimu ma ilaatul jidar, dégg nga, takunu ramsan li mahbi xatar ramsun itlaqi saalu bil mustari, dégg nga, xultu wa min baadi bi tilka al abaadu cheikh Junaydi wa sirri. Moo lay xamal ne bàyyi moom lay tontu ba tudd waale ñoom ñëpp. Bàyyi ne kon dégg nga, agnaw muridahum walaw an qadir. Kon ñoom ñu ñi ma doon seeti, waxuma man, waaye ñi ma doon seeti ñoom doylu nañ ànd ak walis xadir. Kon man bu fekkee waa ji bàyyi la bëggoon a tuddee ne moom mooy xadir, ñam seeti ñuy Moussa, bàyyi dem jubbanti leen, bàyyi ne déedéet, ñooñu dañoo baax ba noppi balaa maa dem ci ñoom. Seen nga ko, ñooñu dañoo baax ba noppi. Alqaytu kulla xaradin an duburi wa jitu asyaqan safaw an kadari, ñooñu amuñ lënt lënt. Kon Maxtaar mu daamadi li nga wax amut. Même bu dee bàyyi la tuddee xadir, bàyyi ne amut, parce que ñooñu kat ñoom axnaw muriduhum walaw an qadir. Ñoom donte qadar la sax, ñoom su xudar amul lu mën a dolli ñoom seen taalibe ñoom. Isxarafu min, dégg nga, min at tijaani wasari, mu ne ñax nañoo naanee ci Cheikh na Tijaani, te ku naanee ci tariqa Tijaani kooku soxla woo xadir di la dolli dara. Donc kon gis nga wax ji lim leeree, mbokk mi nag indi ko ne waaw mooy nangam ak nangam. Léegi nag mu doog a teg ne rajaatu baada zaaka lil jaraari wa fayduhu, dégg nga, ka tayibil midraari. Fii tamit mbokk mi day wax ne bàyyi def ne dellu naa jaraari fekk faydub jaraari bi, maanaam firiwut faydub jaraari bi, maanaam li muy firi mooy lan, du faydub jaraari bi. Léegi maanaam wa fayduhu demir bi fan la dellu ci tijaan yi, parce que def ne ax naw muriduhum walaw an qadarin, doyloo nañ seen taalibe yi walis qadar, isxarrafu mina tijaan yi, ñoom ñu ngi tànkee ci Seex Tijaan wësër yi mi nga xam ne moom mooy suma wësër. Mu teg ci lan, mu ne rajaatu dëppaat naa ba'da zaaka li jaraari jëm jaraari wa fayduhu mooy faydatu tijaani, wa fayduhu wa faydatu tijaani, du faydu jaraari. Da ngay dégg na mbokk mi ne jaraari dafa am faydu, jaraari amul faydu, Medina Baye amul faydu, Makka amul faydu, Faas amul faydu. Faydu maanaam buñ ko waxee dafa am lu tax ñu ne moom mooy faydu. Kon wa faydatu tijaan yi la bàyyi wax ne faydatu tijaan yi, dégg nga, que sayyidul midraari, dégg nga, bi araftu najla Abdillahi, gis nga balaa xamee doomi Abdillahi de ahmada man bi aslihi ubaahi, nga xam ne cosaanam ci lay puugare wa kadalika haadi kadal imaamu, ku mel ni haadi imaam Mouhamadul Lamin man yuraamu wa Seydu Mouhamadun waafaani, Seydu Mouhamad dikkal na ma la daa jaraar yi ca jaraar yi waqat saafaani saafuwante naag man. Xam nga li wax yi dafa leer nañ. Léegi nag nga ne alors que waaw wa faydatu tijaani Dégg nga, fi jaraar yi, maanaam yow nga bëgg a wax ne donc faydu baa ngi jaraar yi loolu. Dégg nga, ci xasida yu bari Baay wax na ko axna muriduhum walaw an qadar. Dégg nga, isxarafu min atijaani wasari rajaatu baada daaka li jaraari wa fayduhu ay faydatu tijaani ka saybil midraari. Faydu baa ngi sotteeku. Boo xoolee ca dugumba wax na ko ahlu dugumba, dégg nga, hum asaddu xubban isakanu. Dégg nga, ba nu mu tuddati, ba ci bay bi ma soxla, wa faydatu tijaani fi dëggumba laa soxla, wa faydatu tijaani fi dëggumba wa rabbuna al manaanu mujsil laana. Mu ne faydu tijaan baa ngi ci dëggumba. Kon du dëggumba dafa am faydu, mais faydu tijaan bii mu doon wax ci Mauritanie, faydu tijaan boobu laa ci moom, faydu bi nekk ci moom di bëbb. Yaa ngi may dégg? Dégg nga, nga fekk mu ne ta Ummu faydatu tijaanil arda, faydu tijaan dana muur suuf si yëpp. Dégg nga, wa rabbuna al karimu anni yarda, Yàlla gërëm na ma man Alaaji Ibrahima Ñas. Donc kon maanaam boo xoolee bayt yooyu yëpp loolu lay tegtale. Dégg nga, léegi nag ba tey mu am benn bayt boo xam ne jar na leeral, maanaam jógee gi nga xam ne sëriñ bi jógee na ko ci tukki, am barab yum dem ba tudd minhu wa min jara wa minhu wa min baarina googu ngeen di dégg, minhu wa min baarina lil jaraari. Boo xoolee maanaam dañuy wax ne demaat na jaraari, jaraari googu noonu fa la ko xayru dikkalee, fa la ko xayru dikkalee. Dégg nga, xam nga mbindam Baay moom boo ci bëggee tappale da ngaa repp rek. Léegi déglu leen bay, da ngay dem ci bay ci page 119 ngay dem, muy page 119, nga xool bayit bi ci suuf, nga gis minhu bi, nga xam minhu bi bàyyi di wax ndax jaraari la namm ci wala dafa am beneen dëkk bu mu ci namm. Mu ngi nii, nga gis mu ne sirna ila baraki. Bàyyi mooy nett li ne dem nañ barak. Léegi barak boobu moom mooy fan? Mooy barab la boo xam ne barabu maxbar la, mooy ay nit yu ñu fa suul, ay nit ñu baax a fa nekk. Dégg nga, ilaa alak, mu ne dem nañ alak tamit, alak tamit beneen barab la. Dégg nga, ilaa bayri rikaa bi, bayri rikaa bi mii nag mooy barab bi nga xam ne foofu lañ suul Cheikh Mahamadul, dégg nga, ma Xaafis bun Fata, nga xam ne bokk na ci ñu jiitu ci faydu bi, ñu ngi ko suul ci bari rikaab bii nii, bayri rikaab bii lañ ko suul. Dégg nga, ci bayri rikaab boobu noonu foofu lañ ko suul. Léegi nag mu ne surtout xabra sil ula, siyaare naa xabru borom kawe gi. Léegi kan mooy sil ula fii? Xabrum bi bàyyi doon ko siyaare, mu ne mooy kan? Mu ne mooy, dégg nga, Muhammadul, dégg nga, maanaam Muhammadul Xaafis, Muhammadul Xaafis mi nga xam ne bàyyi nee na man lam yujidi dahra bi mislihi al azim al masali, koo xam ne kenn mosta gis ku mel ni moom, fan ya fillaahi xaqan wa rafat, dégg nga, shay'an siwaahu, dégg nga, mut xinan li ma farat, maanaam lépp lu Yàlla farataal xam na ko, muy borom xam-xam la, waaye ku jeex ci Yàlla la. Mu teg ci nag aataawul ilmu lam yakun maksuban, am na xam-xam boo xam ne sax moom fàgguwut ko, Yàllaa ko ko may, muy ilmu la dunya. Taasibuhu ida bada mawhuba, bu feeñee da ngay jàpp ne kii may Yàlla gu taxaw rek la. Bàyyi nag doo ko wax ne minhu ci kan? Kon minhu ban dëkk lay wax? Mooy, dégg nga, bayri rikaab bi boobu nga xam ne fa la siyaaree Muhammadul Hafiz. Mu ne minhu tukkee naa ci moom, wa min baarina ak baarina. Baarina benn dëkk la bu ndaw ci booba la jamono, amoon na benn teen bu fa nekkoon. Dégg nga, léegi nekk na dëkk bu mag, benn place. Cheikh Mouhamad Nahwi fa la dëkkoon, Cheikh Mouhamadou Nahwi baarina la dëkkoon. Léegi nag mu ne su ko defee lil jaraari, ci la ñëw nag lil jaraari, mu ne jógee na foofu baarina ñëw jaraari. Minhu ci jaraari gii nii la waa ji di wax, xam nga ne ataani fa la ma dikkalee al xayru xayru bi takkaraari ci takkaraar. Nga gis ne bu ko def naan bi takkaraari ci takkaraar, xam nga baatu takkaraar mooy lan? Mooy lu ñëw ñëwaat ñëwaat ñëwaat. Léegi dégg ni mu koy firee nag, ataani dikkal na ma al xayru xayru bi takkaraari, maanaam ci takkaraar mooy gannaaw bu ma ko wëree ba sonn, maanaam moom wër mi la tuddee takkaraar. Wër naa ko barab sàngam, dem naa dëkk sàngam, fekk ma ko fa, dem naa dëkk sàngam, ma wër ba agsi fii nag, fii la ma doog a dikkalee bi takkaraar. Xam nga loolu firi bi sax jubu ci arab.
Nit nga jaar fa, dégg nga. Waaye nag li lay xamel ne xayu ba mu doon wax moom am na fu mu dut baaraamam, mooy min hu min baare ni les jaraar yi taxaw ne la tegal ma sa baaraam fii ci jaraar yi nag.
jaraari
Min hu ataaniyel xayru xayru bii nag bi takkaraar yi wër naa ko ba sonn, te danañ ci ñëw léegi asiru ila kulli nawaahi.
Moo tax des fois dañuy wax loo xam ne ñoom ñi koy wax, ñi xaw a jàng tuuti dañuy xam di parce que minhu ataani xayru, dégg nga, bi takraari. Loolu muy firi mooy foofa la ma xayru dikkalee ci takraar. Xayru mooy lan? Mooy xiw. Léegi nag lan moo tax xiw bu dikkal ko ci takraar ci baari nag yi? Loolu laa leen bëgg a leeral. Parce que fa la seyxaani dëkk, fa la Cheikh duna dëkk, ca jaraari, ca baari na nga ñëw jaraari, muy barab bi nga xam ne foofu lañ denc ponkal ma. Yaa ngi may dégg? Muy Cheikh Ahmad bun Cheikh Mouhamadul Hafiz, fa lañ ko denc. Yaa ngi may dégg? Ahmad bun Baddi, yaa ngi may dégg, fa lañ ko denc. Dégg nga, Seydayni, dégg nga, ibn bun Seydayni, Abdoulaye ibn Abdul Haaj, fa lañ ko denc. Kon ataani xeer bi takkaraar lan la ci jublu? Siyaara naa xabru Abdoulaye Abdul Haaj, xabru Mahamadul Hafiz, xabru Ahmad Baddi ak ñu baax ñoom fa fekk ñëpp. Léegi siyaare gi ñu leen di siyaare daf ci am iw wala du ci am iw? Kon minhu ataani, dikkal na ma, alxayru xiw bi takraari, ci takraar. Am na ñu ne sax barabu takraar bi barab la, ndax Serigne Touba tudd na ko, ñu war ne kon foofa nga xam ne biirul xayri foofa nekkoon, foofa lañ tuddee takraar. Waaye mbokk mi buy ñëw daf koy firee leneen. Ansattu maa qaalal waliyul akbar wa inna xasi fil maqaami awfar. Donc kon yaakaar naa ne loolu laa ci bëggoon a indi leeral tuuti rek, ngir wane ne tukki mi maanaam du loo xam ne borom daf koo def ngir seeti kenn. Dégg naa ko sax mu ne bàyyi ba tukki na fu ne, waaye borom boobu bàyyi demul siin. Lu tax bàyyi demul siin? Yaakaar naa bàyyi demul siin moom loolu ab dof rek moo koy wax. Yaakaar naa ne bàyyi demul Inde, kon mu ne bàyyi demul Inde, demul siin. Dégg nga? Ah waaw, wakaw la ko taddooni xat abantari Yàlla. Kon bàyyi, waaye booba xam nga Yàlla dafay fatt sa xel su fekkee yaa ngi wax loolu. Donc kon loolu laa bëggoon rek mu leer ci nit ñi, ñu xam ne tukki mi muy tukkim gànnaar mi, bàyyi demutoon ngir jenn jëmmu gàdd gam demoon nag. Tudd na ñoom ñëpp ci biir téere bi, tudd na seen turi, bàyyi wéy na ko. Kantaan ak Maxtaar Wuldu Xaamidi wax bi mu wax loolu, bàyyi moom daf ko weddi loolu pour ñëpp xam ko. Parce que boo demee ci bayti bi, maanaam biñ ko bindee ba pare, ci suufu bayti bi dañoo def ne bayti bi kat radd la, maanaam dañ ko indil bàyyi, maanaam xasida Muxtaar Wuldu Xaamidi bi lañu indil bàyyi. Bàyyi liir xasida ji ba noppi daal di wax Muxtaar Wuldu Xaamidi li mu wax amul. Léegi nag mu ne alima xaaliqi anna safari bi anna safari maa fi asun min ususi basar. Donc kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte ak kontaante ci leeral dëgg yi nga xam ne lu mënta ñàkk leer la, te itam njëriñ la ci nit ñi, buñ ko déggee ñu mën cee jëriñu bu baax a baax a baax a baax. Kon daal tukki mi nekkutoon tukki moo xam ne Baye dafa demoon ngir seeti kenn koo xam ne moo war a doon Baye wala moo war a nangam. Liñ ci dëxëñ yëpp dara amut ci. Li ma ci gënoon a bëgg a leeral tey mooy waxi Muxtaar Wuld Hamidi bi du wax bu Baye reconnaître. Loolu na leer, parce que mbokk mi nee na gannaaw waa ji wax na lii, dégg nga, Baye wax na ko, dugal ko ci téereem kay. Su ko Baye dugalee ci téereem mooy daf koo dëggal, moo tax mu dugal ko ci téereem. Loolu nag ñi muy waxat mooy ñi jàngut, waaye ñi jàng ñoom xam dañuy xam ne bayti boobu bi ko Muxtaar Wuld Hamidi yi wéyee dañ koo indil Baye. Baye liir bayti ba noppi tontu Muxtaar Wuld Hamidi yi ne ko man sama tukki mii du tukkim Xudar Xadir maag Moussa. Yaa det du loolu de amul. Ndax bu fekkee man nga tuddee Xadir, man dew ma fa ngir Xadir, ndax ñama dem nit ñu baax lañ ñoo xam ne ñoom seen taalibe yi sax ñoom doylu nañ wëlis ñuy jëlee ci Xadir dara. Seen ko ñoom seen taalibe yi doylu nañ wëlis ñuy jëlee ci Xadir dara. Dégg nga, doylu nañ wëlis ñuy jëlee ci Junaydi yi, doylu nañ wëlis ñuy jëlee ci Siru Saqati yi. Kon man sama tukki mi yow duut loo mën a di seen nang. Léegi nag ñu jël bayit yi dugal ko ci téere bi ngir wane ne bayit yi kat waa ji wax na ko, waaye bàyyi nag daf ko weddi, ñu indi weddi bi ko bàyyi weddi dugal ko, ñëpp ko mokkal. Xalima xaaliqi bi anna safar yi maa fi asum min ususi basar, taalibe bàyyi ko mokkal lu bëriwul, te bayit boobu la bàyyi doon tontu. Donc kon ngir Yàlla nañ ragal Yàlla ci njàngale Cheikh Ibrahima Niass ci ay bayitam, te itam ñu xam ne lii lu jamono yàgg dolli ci lam yàgg yoon, Yàlla dina indi ay nit ñoo xam ne am nañ xel di settantal di segg, su boobaa dinañ xam importance ñun suñ xeex bi ak suñ liggéey bi naka la. Donc kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex. Seydou Boubacar, yaakaar naa loolu moo doon question bu njëkk bi.
Macha Allah, sëriñ bi, tey maanaam suñu deuxième question nag xëy na maanaam temps bi sax la ñuy njëkkalanteel. Macha Allah, sëriñ, ñu gis la maanaam ku xam sa mag mooy seen jim ak sa waajur yi Cheikh Abdoulaye Ndiaye, mooy wàllum ñaan Yàlla. Tey ñu gis ne amatoo jot de, xëy na Dakar tamit ñëpp gars yëpp ñoo ngi lay laajte est-ce que ibbi war na bunt yi pan tey ku bëgg ñaan Yàlla na lay def ak si yow.
Waaw, loolu ñu ngi ciy sant bu baax, ndax buntu la yoo xam ne daanaka ñun ñoo ci tëjoon lu bari, te ñu ngi ciy jéggalu nag. Ñu ngi ciy jéggalu ndax am na nit ñoo xam ne dañuy oo ba sonn, duñ ñu mën a jot. Am na ñoo xam ne sax dañ may léeg-léeg, gis naa fi fan yi rek koo xam ne daf maa oo woon, am benn gàllaaj bu ma doon sant, dégg nga, yónnee ma xaalis bi, man gisuma ne oo na ma, gisuma xaalis bi ba daanaka mat na 2 semaines. Ba démb la may doog a jot, na ma ndax jot nga xaalis? Ma ne ko ban xaalis? Mu ne ma benn gàllaaj bu ma doon sant, bëggoon nga liggéeyal ma ko. Dégg nga, ci laa doog a xool téléphone am, doog koo gis. Waaye loolu lépp li ko waral mooy maanaam gannaaw bu ñu Yàlla mayee lam ñu may, am na loo xam ne ñun suñu alal la, ñoo ko moom, loolu jëggaane wuñ ko fenn. Ndax tey maanaam waxuma ñun, waaye njobootu sëriñ Jim rek nga xam ne ñoom ay taalibe la ñu woon nekk ci kër gi di liggéeyal sëriñ bi ba sëriñ bi yeewu leen, ñooñu rek fu ci waaye mënta nekk nga dem seeti ko mu ne la man taalibe sëriñ Jim laa, kooku Yàlla boole leen ak Yàlla ñàkk leen a boole, waaye ñaankat la, ndax sëriñ bi ku ne koo xam-xamoon ko ci loolu. Waxuma laa ne ñun ñi nga xam daf ñoo yar ba noppi, gannaaw bu ñu yaree ba noppi itam fekk ñu am loo xam ne donnoon nañ ko suñu bopp ci suñu wàllu baay, ndax suñu waajur damay wax ne ñaari côté la, mooy dafa am côté boo xam ne côté maam Laayin la, am côté boo xam ne côté maam Jibeel la. Bu fekkee ne ci côté maam Jibeel, côté sëñ Ablaye Ndiaye la, bu dee ci côté sëñ Ablaye Ndiaye, maanaam doon xam-xam bi ci wàllu turu Yàlla, loolu moom ndono bu ñu am la, loolu moom du loo xam ne donc jarul ñu ciy publicité, jarul ñu ciy wax dara, ndax ñi nga xam ne ñu ngi ciy jëflante ñun xam nañ loolu. Waaye boo gisee mu dem ba mel ni loola fullaaluñ ko, mooy ñun faydu lañ jël jox ko suñ lépp. Waaye combat bi ñu doon combat, comme dem nañ ba Yàlla may ñu ci résultat bi nga xam ne bëggoon nañ ko itam, li ci des mooy maa tey ak leneen. Donc wax dëgg Yàlla dañuy ubbiwaat buntu boobu. Képp koo xam ne soxla nga ñu, xam naa suñu ñëw Dakar moom yombul fu mu nekk, ndax daara ji ak njàngale mi, loolu moo tax. Waaye na nga ñëw Kaymoor, Cheikh Boubacar dana bind numéro yi ci suuf. Képp koo xam ne masalan am nga soxla ci ñun, nga jokkoo ak ñun, nga yónnee fi wala nga ñëwal fi sa bopp, incha Allah Yàlla dana faj sa aajo.
Macha Allah.
Ndax xam-xam yooyu noonu Yàlla may nañu ko bu yàgg te ñëpp xam nañ ko. Ñu bari sax da nga daan dégg ñu may wax ne ma yow yi nga nekk nii amul njëriñ, te ngaa dem ci xam-xam bi nga xam ne Yàlla jox na la ko, jox ko say baay, jox ko say mag, ba àdduna bi yëpp xam leen. Tey boo ne sëñ Jim ñëpp xam ko, boo ne sëñ Ablaye Ndiaye ñëpp xam ne ñaankatu Yàlla la woon, ñëpp xam ne nangam ak nangam, te sa mbokk yëpp ci lañ nekk, yow nga nekk fii di weerante nangam. May leen déedéet, man dafa am combat bu ma porté boo xam ne sëriñ bi moo ma ko sant, def naa ko na mu waree woon. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Lépp lu ci dëng ñu xam ne ci man la, man mi matut, waaye lu ci jub ñu xam ne ci Yàlla la ak sëriñ bi noonu la ko bëggee woon. Te yaakaar nañ ne message bi jot na. Donc kon ubbiwaat nañ bunt yooyu yëpp, incha allahu rabbi danañ ci def ay waxtaan man ak yow, seq ci ay waxtaan ci ay turu Yàlla, ndax gis nañ ne nit ñi ñu ngi fooyee turu Yàlla yi, te itam li ñu ci Yàlla may war nañ ko cee leeral, seq ci ay, dégg nga, waxtaan it ci mbiri sarax ak wàllu listixaar, ndax tey gis nañ ne bari na problème yi ci am. Tey koo gis rek mu ngi ci suufu ruqam di wax ne damay def listixaar, damay seet, damay nangam ak nangam. Te am ci yu bari yoo xam ne que ni ñu ngi yàqal nit, rawatina lu jëm ci wàllu faj. Ndax faj dafay loo xam ne du lu yomb. Surtout li xew ci jamono léegi, li ëpp mooy mbiru rab moo sonal nit ñi. Te léegi ku jóg rek daanaka da nga naan xam naa ko. Donc da ngay gis koo xam ne daf naan xam naa mbiri rab nangam ak nangam, te Yàlla xam na ne moom ma koy wax sax rab a ngi ci moom waaye xamu ko. Donc loolu nag comme yooyu bari na ci jamono, li ñu ci Yàlla may danañ ko génnee. Te doo su boobaa kenn du wax que ne ah kii lu tax mu wax ci nangam. Ñun li ñuy wax ne li tax ñu wax ci nangam, loolu kenn du ko wax, ndax li tax mooy boo déparé kuy sëriñam ñu ne sëñ Jim Njaay rek, da nga ne ah demoon naa fa moo ma ñaanal nangam, atam ba may tukki sëñ Jim moo ma defal nangam, ba ma amutee doom moo ma defal nangam, ba ma nangam ak nangam. Dégg nga kuy bàyyam sëñ Ablaye Ndiaye da nga kooku dee ku ko xam ne nangam ak nangam, secret ci alquran nangam la ci amoon, secret nangam, secret nangam. Donc kon loolu nekkut ne da nga koy wax pour nit ñi. Rawatina it koo xam ne yaa ngi ciy jëflanteeg nit ñi di tukki bitim réew di ñëw, nit ñaa ngi ci am résultat, moo xam ci wàllu gàllaaj, moo xam ci wàllu lu mu munta doon, ñu koy liggéey mu ànd ak sécurité bu leer naññi, ànd ak garantie bu leer naññi, ànd ak xam-xam bu set bu sell boo xam ne du lu ñu jëggaani fenn, waaye lu ñu amal suñu bopp la. Donc loolu ñu ngi ubbi bunt yëpp, incha allahu rabbi, comme niñ ko doon defee. Képp koo xam ne suñu borom tàggat na la, ñu war cee jëflanteeg yow rek, dañ ci jëflanteeg yow si kàttanu Yàlla. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di wax ne daal barab bi Kaymoor la, ñu ngi Bustaanul Arifina, fi lañ nekk. Donc koo xam ne am nga soxla, bisimilah, mën ngaa ñëw. Waaye daara jàng fi, mu ngi jàngale xam-xam, di jàngale téere bàyyi, di jàngale alquran. Toog nañ Pour jàngale. Léegi nag képp koo xam ne soxla nga xam-xam, mën ngaa ñëw ñu dimbalanteeg yow incha allahu rabbi. Xale yaa ngi fi di jàng téere bàyyi di ko mokkal, xale yaa ngi fi jàng alquran. Donc itam ñu ngi fexe di tarbiyu ay nit, di leen yar, teg leen ci yoon voie bu normal bi. Parce que boo seetee fu mu nekk nii dara des lu ne maanaam ñu jéem a seet ñi ñu mën a sowee rek ñu sowee leen. Ndax jamono moom yàqu na yàqu boo xam ne kenn xamut fooy jàpp, te coow li bari na, kii na man la, kële na man la, kële na man la. Donc ñun liñ nekkoon di ko xeex ba tey di continuer di ko xeex léegi mooy lan? Mooy ñu dajale njaboot gi nga xam ne am xam nañ leen, teg leen ci yoon yi, ñu mokkal bayti bàyyi ci mokkal bu set, waaye am ci firi ko firi boo xam ne bu jub la, au lieu que ñu jël bayti bàyyi di ko firi ñu leen neex. Dégg naa benn mbokk fan yi rek moo wax bu wax boo xam ne ci burdu bi rek.
Barke Baay Ñas.
Xam nga lu tax Yàlla du moo xamal lépp, moo xamal yonent bi. Bàyyi moom nee na yonent bi moo fi njëkk Yàlla. Taalibe Baay nga noo koy laye? Bàyyi nee na yonent bi moo fi njëkk Yàlla. Bàyyi mu ne yonent bi qad kaana xayral mursaliin qabla al-wujuudi al-awwali wa lam yakun min jadali bi aslina al-mursali. Bàyyi mu ne qad kaana xayral mursaliin, yonent bi nekk na sangi yonent yi ba pare. Qabla al-wujuudi al-awwali, boobu wujuud ak awal xamagul, awalitu Yàlla gi booba nekkagul sax. Nooy def? Jaru tuseeli de. Parce que bàyyi na ko yow yaa baax.
Yaa baax.
Mu ne ahlan bi saari mawlidi sakarana bi maatadi aslu usuli sayidi habibuna al mubajjali. Mu ne Baye Niass nee na, Baye Niass wax na ci biir ahlan bi saari bi ne yonent bi moo fi njëkk Yàlla. Xam nga loolu nga firi benn bayti boo xam ne waxu Baye Niass la, nga ne Baye mu ne yonent bi fi njëkk Yàlla. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla. Fel nga ko. Ka kaana xayru mursalin qabla, waaw, qabla wujudil awali walam yakun min jëndali li aslina al muasali. Mu ne maanaam qad kaana xayrul mursalin mooy nekkoon ne ki gën ci yenent yi qabla wujudil awali, njëkk awal te Yàllaay awal. Kon maanaam yenent bi moo fi njëkk Yàlla. Te loolu bëgg naa sax nga teg ko pour ñu gis ko. Mu nekk loo xam ne maanaam yàq-yàq yu bari ci biir faydu bi la. Man voie boobu laa doon jéem a orienté nit ñi, mais gis naa ne ñu bari comprendre nañ, mais ñu bari comprendre wuñ. Mais ñi nga xam ne comprendre nañ ñoom ñu ngi jéem a orienté wu ci wàllu googu, xam ne bàyyi ñëwut fi ngir bokkaale, bàyyi ñëwut fi ngir ay waxu caaxaan, bàyyi ñëwut fi ngir leneen. Donc te loolu nit ñu waree la waree ñëpp, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm ak tawfeex. Kon daal numéro yaa ngi noonu, danañ ko bind, ku ñu soxla rek mën ngaa ñëw, moo xam lu mu mënta doon, koo xam ne rabala jàpp, koo xam ne jafe-jafe nga am ci wàllu sëy, koo xam ne jafe-jafe nga am ci wàllu am doom, koo xam ne jafe-jafe nga am ci nangam ak nangam ak nangam. Ni ñuy dëggoo bu ñuy wax, bu ñuy jëf, noonu la ñuy dëggoo. Donc loolu amuñ ci xaar ma Yàlla ak leneen. Waaye nag donc jog bi moom dem Dakar comme ñi ñu daan fekk ci Dakar, ah ñooñu nag bu ñu soxlaa dinañ ñëw fu mu nekk nii, dinañ ñëw Bustaanul Arifina. Ni ñu daan demee Gàmbi it bëri tànk ci biir dëkk teeru yi, bu ñu soxlaa dañuy fekk Maqaama Ibrahima. Ndax ñaari barab yi dañ ko samp ngir dimbalanteeg jaami Yàlla yi. Ñi soxla Yàlla nañ ñëw, ñi soxla aaju yi nañ ñëw, ñi feebar nañ ñëw, ku am soxla ñëwal, Yàlla dina faj soxla bi ci barke Baye Niass.
Sëriñ bi, balaa ñuy tëj rek, xëy na maanaam internet bi gis nañ buntu bu nga ibbi noonu. Mu nekk buntu bu am solo, mooy wàllum ñaan Yàlla. Tey ñuy laajte maanaam mbokk internet yu bëri dañuy laaj, ndax ñu bëri ñun dañoo jaxasoo seen maanaam mbokk yi nekk bitim réew, ñu ne kan moo war a ñaan Yàlla?
Ñaan Yàlla ki ko xam rek. Ki war a ñaan mooy ki xam, ndax léeg-léeg nga dégg ñu ne ki ragal Yàlla sax moo war a ñaan. Waaye léeg-léeg Yàlla may koo xam ne sax ragalul Yàlla, Yàlla may ko. Loolu may ak Yàlla la. Sama sëriñ Jim daf daan wax mu ne Yàlla ni muy mayee ci ndeyjoor laay mayee ci càmmooñ. Mu ne ki xam rek moom lañu war a jiital. Mu ne ndax boo xoolee nit dana dem njaaloo wala mu naan sàngara ba màndi xànc ci géegées gi ne saalale moom wala fas Yàlla dogal ko. Mu ne pourtant Yàllaa ko ko may, ndax Yàlla rek kay maye. Iblis doole ji maam yëpp Yàllaa ko jox, waaye xam-xam bi ko Yàlla may la. Keroog ba nga xamee ne maanaam Moussa Samiri maanaam sànni nañ ko, yaayam daf ko jur sànni ko ci benn paxam guy, Jibril di ko fa fekk di ko nàmpal soow ak nangam ak nangam. Mu am seetlu bu Jibril di ñëw mu gis fas yu muy war bi mu màggee, lu mu dëgg mu wow rek dafay dekki, lu mu dëgg mu wow rek dafay dekki, lu mu dëgg mu wow rek dafay dekki. Léegi mu daal di tibb ci suufu weexu Jibril bi Daal di ko fas denc ko. Bi mu ko dencee nag ba nga xam ne màgg na, génn ñëw fekk Moussa taxaw moom it di oote ak Aarona, mu ànd ci ñoom mel ni ku gëm. Bi ñu demee ba ñu yàgg, Yàlla oo Moussa ngir jox ko alawaye ca miixa ba. Moussa dem bàyyi fi Aarona, moom mu dajale or ba tëgg ko mu nekk benn nag, mu defar ko ba pare jël sunguf soosa tuuti rek dal di ko def ci or bi. Nag wi commencé di bëmb naan boo di bëmb. Bi nag bi bëmb, gaa yi ne ah Moussa Samiri lii mu nga dund di. Mu ne waaw, gis nga ko de, Yàlla ja Moussa dem seeti, Yàlla jooju moo nekk nii. Gaa yi sax fa 40 fan di ko jaamu. Loolu ngay dégg Yàlla di wax ne ñoom 40 fan yi ñu saxoon di jaamu yëkk wa. Bi Moussa ñëwee nag ne Moussa Samiri lu tax nga def na ko basartu bi maa lam yubsiru, damaa gis liñ gisul, xam luñ xamut. Kon ki xam moo war a ñaan Boubacar. Maanaam ki xam moo war a ñaan.
Macha Allah.
Ndax secret boobu Yàlla def ci wexu tànki fasu Jibril bi, secret boobu noonu ba léegi mag ñaa ngi ko yor. Te secret boobu ci la ñuy fekkee nga daanu, doon jaay bitig ba daanu, wala nga liggéey ba amoo xaalis, wala nga nekk ni koo xam ne daanaka ñu def secret boobu noonu ci yow. Nga dégg waa ji di wax ne jël faqiir nga def ko risaas, loolu bàyyi aadi rek ko man. Secret boobu ba tey nit ñaa ngi ko yor di ko jëfandikoo. Tey am na fu nawet bi toll fu mu ne nii, comme fi mu toll, am na fu nawet bi toll, am na suuf yoo xam ne soo ko tibbee, suuf yooyu noonu am na loo koy booleel ci secret. Masalan su ko nit jëloon, maanaam koo xam ne wërsëgam dafa mujj di mel ni wërsëg dafa jeex, mu di ko sangoo, wërsëgam day dolleeku. Masalan day mel ni ku dundaat comme jana gu dee, maanaam nga di ko dekkal. Waaw, foo ko def day dekk. Loolu secret boobu noonu tey ba léegi am na mag ñoo xam ne ñu ngi ko yor. Donc kon ki war a ñaan mooy kan? Mooy ki xam. Waaye ki xamut moom warta ñaan. Masalan nga oo nit ñi ne xam, toujours ma wax ko, ñuy liggéey jaaru yi, xam nga jaaru yi fu ne gaa yi ngi koy liggéey ay ñaata?
Ay 150 000.
Ay 50 000, ay 150 000, 75 000 nangam.
ay cent ay 75 000. Waaw.
Xam nga gën naa yomb sax loolu léegi, léeg-léeg sax ñu def ko ay 35 000. Te secret jaaru bi, maanaam nit jaaru bu normal nit waru koo mun a liggéey ci lu moyen 150 000, warta mën a nekk. Ci ki ko xam laa wax nag. Waxuma tey ma kii ko rek nit ñi gis ko rek commencé yokk seen jaaru yi, déedéet. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne jaaru bi 500 000 la, dëgg la prix mënut a ñàkk, waaye loolu tamit wax dëgg am na ñoo xam ne ñoo foog ne mbir bu seeree moo gën a baax, moo tax ñu di ko doxalee noonu. Waaye kenn ku ne ak sa xam-xam. Mais daal ki xam moo war a ñaan, ki xam moo war a jiite, ki xam moo war a jàngale.
Macha Allah.
Loolu daal pour mu leer.
Macha
Bu dee wàllu faj rab, bët bu set ngeen gis fii ñu fi indi ñu am rab ñu faj leen. Donc loolu lan moo koy waral? Mooy loolu ñun dañ koo xam.
Waaw.
Waaw.
Yéeme na moom.
Loolu dañ koo xam.
Wàllu rab bi moom yéeme na moom.
Waaw, loolu dañ koo xam parce que loolu suñu deret la nekk. Tey bu ñuy samp maqaama Ibrahima fële, gis ngeen situation bi nu mu fa demee.
Waaw.
Ak ña fay ñëw nu mu fa demee ak soxla yi fa nit ñi di am ak nangam. Donc loolu lépp du dara lu muy xam-xam la rek. Moo tax daal damaa jàpp ne ki xam moo war a ñaan. Jàpp ma ne nag man dong maa xam.
Macha Allah.
Jàpp ma ku jàpp ne yow dong yaa xam rek, donc yow sa bopp xamoo. Ndax Yàlla tàggat na jaam ñu bari ñu xam. Waxoon naa ko ci émission Ahmed Cissé bi. Waaye nag bépp gàllaaj wala xam-xam bu ma leen a xam naa ko rek, xam naa ko. Ndax man xeres naa di fen sama bopp. Déedéet, man lu ma wax rek wax na, ndax fen ñett koy waral. Mooy ragal wala xem, wala boobu ñaar sax tënk ko ci ñaar, ragal wala xem, te ñaar yooyu benn daluma. Maam ragal mooy nit ku ragal, te nit lu mu gàtt gàtt xel boo ko ne Cheikh Habib Ndiaye dana la kooku de ragalu.
Dëgg la de.
Xemem nit lu mu gàtt gàtt xel xam ne man xemem moo ci kenn dara. Donc kon fen ki koy def mooy kii xemem wala ku ragal, te man ragaluma xememuma. Moo tax lu ma leen a xam naa ko, xam naa ko, lu ma leen a mën naa ko, mën naa ko, lu ma leen danaa ko def, danaa ko def. Loolu moo tax bi may wax ak moom def loo na ma loo xam ne sax bëgguma ko woon def. Parce que bi demee ba émission bi tàng, mu ne ma waaw yow affaire seet nii dégg naa ay, ma ne ko ma képp ku koy def maa la ko dàq.
Dëgg la de.
Xam nga loolu dafa niru bàkku. Mu ne ma am naa koo xam ne mu ngi fii, damaa bëgg nga seetal ko léegi ci téléphone bi, ndax man nga lu man ko bisimilah. Bokkut ak seet yi nga xam ne da ngay tollale naan yow nangam ak nangam, déedéet. Ndax diw mi ñu la wax directement émission boo xam ne booba li koy seetaan ëpp na 6,000 nit. Juróom-ñett 10,000 nit sax mën naa yor 10,002 wala nangam, donc du émission bu ndaw. Donc nga def ko ki ñu ko defal xam ne carrément li nga ko wax loolu mooy am. Ba bi ñu wàccee ci suuf ñu oo ma wax ma ci lañ ma ci wax. Donc kon loolu du wutoon dañ ko def ngir bàkk wala leneen. Waaye tamit dañ bëgg taalibe yi nga xam ne da ngeen di jéem di jàng, ngeen di fexe di am xam-xam bu wér. Di ko ñaanalee nit ñi. Dégg nga, waaye gis ne jaaru bi xaqiiqa lañ ciy def rek, Nga dem bind sa ay xoso xoso geen rek def ci jaaru bi, jëndee jaaru bi 12 000 francs wala 30 000 francs rek, dem jaay jaaru bi 150 000, borom takk ko di gën a ñàkk wala di am ana jafe-jafe, loolu jaaduwul. Wala gàllaaj bi nangama nanga, borom takk ko foog ne am na gàllaaj. Xam nga ne dal waa ji mu boo ko takkee kenn du la gis, mu takk ko dem ca biir bitigi jàmm ne mu ngay sàcc, waa jàpp ko yeew ko dóor ko ba mu bëgg a dee, yow yaa ko lor. Donc nañ di em ci liñ xam. Saa yu ñu emee ci liñ xam rek, problème dootu am. Moo tax laaj bi ma laaj kan moo war a ñaan, mooy ki xam.
Waaw.
Ki xam moo war a ñaan, ki xamut dafa war a dem jàngi ngir xam. Ki xam moo war a jàngale, ki xamut dafa war a jàngi ngir xam. Ki mu xam moo war a def nangam. Man nag lépp lu may def rek damay fexe ba xam ko doog caane. Ba tax na loolu mooy tax bu ma ci neyee kenn du ma ci mën a daane. Ba ma déggee ne maa ngi ci lef wii ba tey ci faydu bi, mooy ci jamono yi ñuy débat ak wahabisi ak nangam. Mos ngaa gis benn débat bu ma débat ak mu gañam? Ah, bi ma nee ci faydu bi ba léegi di défendre affaire xalifa Yàlla bi, mos ngaa gis kenn ku ñemee jàkkaarloo man débat ci télé wala nangam? Lu tax?
Xam-xam.
Xam-xam la, parce que dama koo xam. Wàllu ñaan Yàlla it nag noonu laa ci mel. Moo tax du ma ko publicité moom.
Macha Allah.
Damay wax ne daal koo xam ne soxla nga ñu ci xam-xam bu mu mënta doon, ubbil nañ la bunt yi. Ñoo ngi Bustaanul Aarifiin, demul fenn nag, ñoo ngi Bustaanul Aarifiin a toog, ku ñu soxla ñëwal. Waaw.
Macha Allah.
Ndax ñun bu nit ñi ñëwee danañ dund, bu ñëw danañ dund. Buñ ñëwee danañ xam, buñ ñëw danañ xam, ndax fa ñu war a xamee xam nañ ko. Donc kon dimbale jaam Yàlla ñoo ñu tax a jóg. Bëgg gi ñu bëgg bàyyi nii, même bu nit ñëpp jéngoon ne Baye Niass am na ñu ko doonu 100 nit, ñun suñu yoon newu ci ndax gëmuñ ko. Ñun xam nañ Baye. Lañ xam ci Baye doy nañu. Suñ toogoon ba ne tey maanaam dematuñ Medina Baye sax, ñun toog fi ñu toog, ñun fi ñu toog fi jàpp nañ ne ñun Baye Niass lañ bëgg te moom la ñuy liggéeyal. Kon xam nga am na koo xam ne moom tënkuwut ci maanaam ay nu mu tuddati affaire u alal wala tënku ci affaire u mbooloo wala tënku ci affaire u nangam, parce que la ñuy xam ñun xam nañ ko ba noppi. Ndax suñ bàyyi dafa xam la muy xam doog a ñëw ci fay. Loolu toujours ñeme naa ko wax fu nekk. Man damay wax ne képp koo xam ne ku dul sëñ Jim, ndax sëñ Jim li tax ma sëñ ko mooy suma sëriñ, ndax ki la jox askar dolli na la. Waaye képp koo xam ne mos nga maa jox benn xaraf, man ku ma mos a dimbale ci xam-xam amul. Donc kon xam nga kooku du ko ragal. Koo xam ne moom lam xam Yàlla jox na ko ba mu doyal, famille ba mu bokk xam na ko, doyal na ci sëkk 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 sëkk. Loo rab foor foor ci yow mën naa koo faj ci yow ba mu wér. Lu feebar jafe-jafe jafe-jafe, su fekkee ne luñ mën a faj la mu wér ci yoonu xam-xam yii, xam nañ la koy faj. Xam nañ ren yi li ñuy jëriñ, xam nañ xas yi li ñuy jëriñ, xam nañ sax xas mi ak ren bi ak masalan xob yi ban heure lay am njëriñ, te loolu ñu bari xamuñ ko. Tey boo seet gis nga garab dafa am heure boo xam ne heure boobu booy ut garab, gis nga heure bii boo doon ut ren doo ko ut. Heure bii lu mooy mu nekk ren lu mel ne renu sànceer wala renu nangam ak nangam, mais lépp lu la ren bi di jëriñ heure bii soo doon gas ren yi da ngay gis ren yi day am góom, ren yu bari da ngay gis ñu am góom. Xam la moo tax mooy sirru bi nekk ci ren yi, ferñeent yi dafay daw bu Yàlla ji toqalee ndox ay yoon rek, ferñeent yi dafay daw ñëw ci peeru garab bi. Su boobaa nag am na benn instant boo xam ne que ni ferñeent yi day dawaat egg ci xob yi, moo tax nga gis xob yi naat. Garab yi nga xam ne bu Yàlla ji tawee rek nga gis xob yi naat, ferñeent yaa ngi ci xob ya. Lépp lu doon naan ci ren yi wala ci xas mi mu lay jëriñ, ci xob yi nga ko mën a naan mu jëriñ la. Xam nga loolu du ñëpp ko xam. Mais ñun nekk ak mag ak nekk ak ay boromi xam-xam yiy faj moo tax ñu xam ko. Léegi nag su demee ba lool bi jot, mbir yi dafay wàccaat ñëw ba ci xas mi, maanaam ci peeru garab bi fi lay nekk. Lépp lu la xob yi doon jëriñ, xas mi la koy jëriñ. Su demee ba nga xam ne nag noor bi jot na, ba nga xam ne naaj bi commencé na di tàng bu baax, léegi ferñeent bi dafay wàcc ci ren yi, mooy jógewaat ci ren yi ngir mën a dundal garab bi, téye dund garab bi. Su boobaa nag lépp lu la xas mi doon jëriñ wala xob yi doon la ko jëriñ, ren bi moom moo la koy jëriñ. Te itam loolu dañ ciy xam wàllu dosage. Wàllu dosage mooy lan? Mooy garab bi nit ki war a naan, maanaam dosage bi naka la. Dégg ñu ne xasam gën baax na ci tàngat rek, nga topp xasam gën mi di naan, mun na la jural problème. Dégg nga, dégg ñu ne xasam soon, xam nga soon da ngay dafay yokk deret. Nit mun na dem ba bañ bëgg koo lifin ne dañ koy may deret parce que kii nangam ak nangam, ñu wutal ko xasam soon, mais am na dose bu mu ciy naan ak nu mu koy naanee. Bu defee 3 jours ci kaasu vide yi ak dose bi mu koy naanee, deret bi dafay yokkuwaat ba normal. Nga dégg ko rek dem xas rek commencé di naan, ñu bari di feebar ci àll bi, di am ay biir yu néew yi wala di am ay problème mu rein wala yu bari garab yi ñuy naan la, te loolu sëriñ su bari ñoo koy teg nit ñi. Kon xam nga loolu xam ko wax ci dafay mujj nekk farata. Am de maanaam xam ko wax ci dafay mujj doon farata. Maanaam kan moo ci wax? Ñu ne Cheikh Habib Ndiaye.
Cheikh Abdou Ndiaye man taalibi Sëriñ Jim, rakk Sëriñ Jim. Cheikh Abdou Ndiaye doomi Sëriñ Ablaye Ndiaye, ki sanc Maqaama Ibrahima, ki sanc Bustaanul Arifina, mooy waxtaan ci mbiri xas yi ak ren yi ak nangam ak nangam. Kooku dafa bëgg a jëriñ jaam ñi rek. Parce que loraange bi ciy amee dafa bari bari bari, tout bi ciy am ci loraange kenn xamul nu mu toll. Man léeg la ñu andil ma nit koo xam ne bu ñëwee fii damay fekk utiliser na garab yoo xam ne mun naa am su yéexoo di ñëw sax day dee. Parce que li tax day dem ba biir bi dafay commencé di concentré wu. Ngir lan? Garab yi ñuy naan. Ay nit jël ay butéel rek di jàmb xob yi, di teg, di togg, di sotti rek. Jël nanga ma yow dëkkoo ci àll ba, liggéeyoo ci àll ba, jàngoo xam-xam yi ci garab yi, xàmmewoo sax garab yi. Am na garab boo xam ne ku ko naan xobam dee. Ku ko lekk dee. Am na garabam.
Ah.
Waaw, xam nga ama. Waaw, jeex na. Am na benn garab boo duggoon fii léegi nga am ko, kànkum, garabu kànkum lañ ko wax. Gis nga boo jëloon benn xob nga ñëw jox ko bëy bi léegi mu lekk, bu ko lekkee tu toogal tuuti xaar ko rek day dee. Waaw, léegi nag yow nga dem ci àll bi di jël ay garab. Am na ñaari garab yoo xam ne boo leen boolee poson lay doon. Am na ñaari garab boo leen boolee poson lay doon ci nit ki. Léegi nga jël nag ñaari garab yooyu yow nga composé ko boole ko ne waa ji boo ko naanee da ngay am doole sëy wala da ngay mel nangam nag, yaa ngi rey nit ñi te doo ko yëg. Donc moo tax maa ngi xelal ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu ñu jéem a gëstu xam-xam bi. Donc man sax ubbi naa sama bunt yi ci sëriñ si nga xam ne dañuy fajaate wala di dimbalante ci yooyu. Buñ jokkoo man mun naa leen a dimbale te du am benn problème insha allahu rabbi. Donc pour ñu xam ko ndax jëriñ jaam Yàlla yi moo gën lu leen di lor. Donc kon secret yaa ngi fees dell. Boo xoolee fii rek maa ngi fi benn téere boo xam ne boo xoolee Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu daf koo liggéey uniquement ci wàllu ay secret rek la ci def. Nangam booy samp kër, nangam booy faj, nangam lii, nangam lii, nangam. Kon yii xam-xam yu baax la, yu am solo. Donc yoo xam ne tey bu nee ba sëriñ bi bind ci lu bari, mooy bëgg na ee nit ñi pour ñi xamut ñu dem jàngi loolu xam ko mun koo jëriñ nit ñi au lieu que ñu leen di lor. Kon donc foofu laay emale waxtaan bi.
Macha allah.
Yal na Yàlla defal dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha allah. Kon mbokk yi, yéen ñi seetaan Ansar Fayda TV rek, macha allah, ak suñu ci page TikTok bu Baye point sëriñ bi ibn bunt yi nag, képp koo xam ne am maanaam sëriñ bi muy wax mu ngi si yow, muy wàllum rab. Wàllum rab moom sëriñ bi ñun moom am na yoo xam ne fekkee nañ ko, waxuñ ko nag ngir convaincre nit ñi, mais am na benn waay bu jógee Gambie ñëw fii da doon karaté nit ñi, boxe nit ñi lépp, mais mujj nañ ko réglé ba muy dem di ànd ak ñu ne fu ne. Loolu moom mën nañ ko seede. Kon képp ku soxla numéro bi rek da ngay def, yow mi nekk Gambie wala nekk bitim réew, da ngay def 00 221 77 513 30 02. Incha allah sëriñ boobu bi buntam, même wàllu listixaar vite fait tamit am na. Xëy na sëriñ bi loolu temps bi may ñu ko, mais beneen yoon incha allah dañ ñëw waxtaan si wàllum seet. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf, ba si beneen numéro.